Guèye.
Yéenekaay yi dañu koy tàmbaleeg waa Grand Place ak dàqee gu rëy ga ca kërug liggéeykaay gi di Expresso. 36 di liggéeykat yu nu fa togloo. Mu mel ni ñu ne njiitu kër ga Radi Almamoun dafa doxale artu ga mu yëkkati woon. Ñu bari ci ñoom yónnee nag ay bataaxali dàq di ay syndicaliste. Liggéeykat yi ne lay wa seen njiitu kër googee teg ca taabal ja ne moo waral dàqe gi di kër gu diis ak charge yi liggéeykat yu mu àttanatul. Ñu ne du lu wér, ndax daanaka liggéeykat yi boo xoolee charge yenu amal kër ga 10% kese ca la toll, 100 yoo jël 10 ya. Liggéeykat yeneen yu yëglu fas yéene dem ci grève mooy ñi yëngu ci wàllu collectivité locale yi. Grève 3 fan li ko tàmbalee tey ji, ab dox national marche bu nu amal ci mbooleem goxi Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci Vox Populi, façon yéene liggéey 3 fan yi du ay kayitu juddu ci mairie yi, du kayitu paatu wala kayitu sëy yu nu fas yéene defal askan wi. Seen njiitu mbootaay Sidiye Ndiaye ci yéene kaay bi ne du nu nangoo doon nagu sarax bi ca nag yokkute jëm ci payoor yi moom du lu nuy négocier, amul bàyyi gi la. Ba tey ak Vox Populi, yeneen i liggéeykat wekku ci ministère du commerce yu fas yéene ñoom it tàmbali grève 3 ci fan. Këri liggéeykaay yi ci yëngu ci wàllum ciment gi moom ci réew mi, Sud Quotidien xëy ne ci daanu lañ jëm. Dangote ñu ne personnel gépp la yóbbandoor congé. Sococim ak cimenterie du Sahel ñoom it nekk ci wërngal ak kàmb ga. Këru liggéeykaay yi noyis lëf ñoom, rawatina ci wàllu code des marchés ak i xat-xatam di saax Senelec ak Petrosen. Libération ne léegi wàcce nañu leen code des marchés, ñu mën di defi achat am jënd ci luñ dul tënku benn yoon ci procédure code boobee. Ci fànn woowee ñoo ca yem àtte ak réseau gazier bi. Wàllu politique ay kay jiite ji Assemblée nationale, Le Vrai Journal xëy ne anakat moo ko di gën a yellool ku may soxna Aminata Touré. Ci gàttal, yéenekaay bi ne soxna Aminata Touré s'impose. Assemblée googee nag ak yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour gis ne pouvoir di kàttan ya fa ne ku ca ne daa am foo tee sa morom, équilibre des pouvoirs. Wàllu vice président yi ñu ne Benn Bokk Yaakaar ñeent, Yeewi ñeent. Secrétaire élu ya, Benn Bokk Yaakaar ñett, Yeewi ñett. Questeur ya, Benn Bokk Yaakaar benn, Yeewi benn. Commission permanente yi ne ko noonu, Benn Bokk Yaakaar juróom-ñaar, Yeewi juróom-ñaar. Karim Wade ngir mu mën a dellu si Sénégal faaw mu neex a waxal, def ni Pape Diop wala ku mel ni Idrissa Seck. Ci La Tribune ñu jàng ci kàddu ambassadeur Arabie Saoudite bi fii Sénégal ne Qatar bëggoon nañ mu ñibbisi moom Karim Wade, waaye Macky Sall moo leen ko lànkal. Jamono yi yéene kaay bi ne pexe di grande manœuvre ña nga ci suuf ngir ak ñibbiseem. PDS nag, Tribune ne ca Qatar ga mu ne moom Karim Wade li contrôlé lépp, du ñàkk xëy na mu boole ca démission yi, maanaam fexe ba ñenn ñi toog, ndax waa Grand Place nee na bu yàggee kat ana luy des ci PDS 2012 ak léegi ay démission rek. Ñenn ci ña fa démissionné bokk na ca Cheikh Mbacké Bara Dolly ak Mayoro Faye. Les Échos xëy ne lanu bëgg mooy taxawal seen parti bopp ci ñu bari ci ñi gisatul seen bopp ci parti bi wala ñu fa am lu leen metti, ku moywul ñu fekki leen. Waa Pastef ñoom di yëglu 5 fan ginnaaw ba seen njiit Ousmane Sonko xamle nekkam nag mbër ci jongante présidentielle 2024. Ci yéenekaay bi di Les Échos ña nga cee yëglu ñoom waa Pastef ca naan daa amab gise di réunion boo xamante ci palais de la République, dara taxu ko woon jóg lu may fexe xool nees di xalaate ba niilal bokku Ousmane Sonko 2024. Wàllu politique, Sénégal di gën a tumranke kàngam kilifa yu mat la ñu doon, ku ci mel ni ndem si yàlla Amath Dansokho. Enquête moom la xëyee tey 3 at ginnaaw ak patoom ci seedey doom ja Alkali Dansokho. Moom Amath Dansokho na mu mënoon a taxawee jaamaarloo ak nguur ak loo rëy rëy ci la mënoon it su ko laajee dajale personnalité yu wuute. Màggaluk Seexul Xadim gi ay fan yu néew des ca laas xëy ne état bi la mu fas yéene def nag mooy génne les gros moyens, jumtukaay yu mag ya ngir manqal ndox mi diwaan gu tedd gi laata màggal gi. Sénégal nag ci boppam la ak wow jafe fan yi, le Sénégal hors sec, Le Quotidien ni waxe état bi nag ñu ne dara du ko bett ci débordé, maanaam taw yu takkarnaase diggante njeextalu ut bi ak ndorteelu septembre. Mairie yu Sénégal ñoom ak seeni jafe-jafe ngir jot ci koppari gunge yi nguur gi warlu ak ñoom jamono yi moo waral maire yëpp xëj. Observateur ne tardég yooyu dotation moo waral situation bu ni mel. Leneen lu Observateur waxtaanee mooy centre yu ñuy fajee ko jubbanti ñi amee jàngoroy xel, am fa ñu fay jubbanti ak ay dóor guy jur léeg-léeg ki paatu. Ay seede yu daw yaram ci yéenekaay bi ci yenn yorin pajin yu ñàkk ànd ak yërmande ci mbokk yooyee am feebarum xel.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
RFM.
Xibaar yi.
Jërëjëf El Hadj Assane Gueye, xibaar yi jeex na ginnaaw bi 8 heures tegale 25 simili. Gënoon na cee fës ca Touba, mënd mi di wëy ay jur ay jafe-jafe. Bassin bu nekk ca Daanu Rahman moo fees dell ba dugg ci kër yi. Ministre de l'Intérieur demoon ca dëkk bu sell bi. Dañuy àddu ci cool yu dox diggante direction générale bu Expresso ak liggéeykat yi. Xam ngeen ni dañoo dàq ay nit ci ñoom ñooñu le. Ginnaaw bi nag ministre économie numérique Yankhoba Diattara génne na ab communiqué. Moom nag nee na opérateur bi doo dàq kenn. Loolu Yankhoba Diattara dëxëñ ci ab communiqué. Moom nag sax wolu na ñaari parti yi ñu daal di amal waxtaan woo xamante ni kenn du ci loru. Loolee ñu jàngatee ko ci ab communiqué boo xamante ni ministre économie numérique moo ko génne. Bu ñu desee ci caw loolu ba léegi, directeur général bu ARTP ni nag am na yaakaar ni situation bi daañu ci am pexe ci nu mu gën a gaawee. Direction générale bi sax war na dalal délégué personnel yi. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye, directeur général ARTP dalal démb liggéey.
Expresso, ñu déglu ko.
Ci lu yàggul, Expresso, délégué wu Expresso yi bind nañ ñu bataaxal. Bi ñu bindee, ñu woo leen ñu ñëw seet, pour ñu ñëw seet ci ñu waxtaan ak ñoom, ñu xamal ñu li xew Expresso. Li fa xew mooy ne Expresso dafa bëggoon wàññi liggéeykat yi fa nekk, ñi fay liggéeyee. Li waraloon loolu mooy jafe-jafe yi ñu am ci société bi. Bi loolu amee, ñun dañu seet ndegam yoon may nañ ñu ñu dugg ci mbir moomu pour mën ko saafara. Effectivement, yoon may nañu ko, parce que ñun yoon may nañu ñu protéger consommateurs yi, mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo téléphone bi. Yoon may nañu aussi ñu jàppale ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci secteur télécommunication, mooy ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci opérateurs yi. Yoon may nañu aussi ñu bañ a xoxotal investisseurs yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, investir seen xaalis ci société de télécommunication. Ci li ñu yoon may mooy li ma fàttali léegi, ma woo Expresso, ñu woo délégué yi, ñu tàmbale wax ak ñoom pour mën a saafaral jafe-jafe yooyu am foofu. Ñu ngi ci yoon boobu, mënaguma ci sore, mais am nañu yaakaar, incha Allah, que ne dinañu am une solution boo xamante ne daanaka tout sori bëgg-bëgg ñaari parti yëpp.
Abdoulaye, directeur général bu ARTP, président.
Bool gaynde Sénégalais yi démb lañu amal seen jongante bu mujj laataano dem ci seen jëm ci seen jongante boobu ñu duppee ñeenteelu fenêtre qualification Coupe du monde. Ñu war cee jongante ak équipe yi di RD Congo ak équipe bu Soudan ak équipe bu Égypte. Ñoom nag démb dañoo doon jongante ak Égypte googu sax ñu ko daal di rek daan 74-70. Mu nekkoon jongante xarito ca Tunisie. Ba mu jeexee, Ngagne di Sagana Diop yëkkati na kàddu, xayma li xale mi wane ak itam nu mu jàngatee waajtaay bi.
Gagné nañu, waaye am na ay jàngat yu bëri yu ñu war a def ci match bi. Suba daañu toog ñun ñëpp seetaan vidéo match bi, def ay jàngat, xoolaat sunu attaque ak sunu défense. Ci différence 4 points rek lan leen gagné, bëriwul.
Ñu daal di wax ba léegi si wàllu football. Léegi nag jëm si final régional bu Kaffrine, Malem Hodar FC moo doon football ak waa Jibbi FC. Malem Hodar nag moo leen daan 2 bal si 1. Ka teewoon ndaje ma ni président ligue régionale ba di Abdoulaye Seydou Sow yëkkati na ay kàddu jagleel ko gone yee foofu jëm ci ni ñuy defee sport ak naka la bëggee njaay yëf yi doxee foofa. Abdoulaye Sow la ñuy déglu.
Mais am naa naqar bi ma ñëwee ci stade bi, gis ni mairie dafa tabax na, mais ñax maa ngi fi fees del. Loolu tamit xale yi war nañu góorgóorlu, mënuñ leen defal lépp. Ñax maa ngi fees del. Loolu xale yi ñoo war a jël effort. Bu ñu nee dañuy def final lu toll ni final régional ci Mbirkilaan, mais xale yi Mbirkilaan ñoo war a mobiliser wu defar affaire bi. Réew mi kenn du ko defar, ñun ñoo koy defar suñu bopp. Tey au moins stade du Kaffrine bi defar nañ ko, def nañ ci gazon, lumière yu bees, gazon bu nga xam ni FIFA la, c'est-à-dire certifié FIFA. Équipe nationale suba mën na fa football. Defaraat vestiaire yi, defaraat, et puis mu des un stade régional. Mais jàpp naa ni aussi ci Mbirkilaan fii ak Koungheul notamment war nañu mën a xalaat ba naka la ñuy def ba ñu am pelouse, ba ñu am ay lumière. Mais loolu il faut ñu lëkkaloo suñu doole, mairie bi, ñun ni ku ci nekk def ci loxoom pour que stade bi am lumière yu baax, parce que li fi nekk ni du projecteur. Ensuite ñu def ko gazon.
Ñu daal di waxtaanee football bi ak biti réew. Démb nag dañoo dóoraat Liverpool. Manchester United moo leen daal ba noppi dóor leen 2 bal si 1. Mu nekkoon victoire bu njëkk bu United ci saison ren bi. Si wàllub Italie nag, Juventus dafa tëwoo démb ak waa Sampdoria de Gênes, kenn dugalul dara. Ñii nag di waa AS Roma, ñoom dañoo daal di rek daan ñii di waa Cremonese 1-0. Ci wàllu Espagne nag, Elche ak Almeria dañoo tëwoo, ku ne am benn sa kanam morom. Getafe ñàkk diggante ma ko Gijón 3 bal si 1. Fama.
Malal.
Boo ëllëgee boo may yónnee ñu may wóolu bu leen Ablaye Diop. Ablaye Diop yóbbu na sama fil bi ci suba si.